Yéen a nga ca kilifa yi ci réew mi, seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy ndaw yi nekk ca Mbëbës ñu génne leen fa ba mu jeex tàkk. Waaye loolu muy dëgg waay. Bés bi la journée en tout cas nag, ndaw yi nga xam ne ñoo ngay dem ak dëgg ca Mbëbës te seen at ñoom ñëpp gën ngaa yées 10 at la toll, ñoo fees dell ca décharge bu Mbëbës, di fa liggéey suba ak ngoon, léeg-léeg sax fa la ñuy fanaan. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay ba ne en tout cas bëgg-bëgg kilifa yi mooy dënd leen fa. Ibrahima kenn la si ñoom te 7 at la am, nee na àddunaam lépp mën nga tënku ci décharge bu Mbëbës. Bés bi la journée en tout cas président récupérateur yi nag bu Mbëbës nee na mesure bi nga xam ne kilifa yi ci réew mi jël nañ ko lu muy rafetlu la, waaye nag état bu Sénégal foo mu xoolaat bu baax dogal bi te taxaw ci intégration ndaw ñi, lu ko may rek lambaay dina ñaaw. Ibrahima Diagne bu Promojet ni lu toll ci 200 ndaw ñoo nekk ci Mbëbës te ñoom ñëpp dinañ leen fa génne ci ay bés yu ñu dëgmal. Sud Quotidien, Ndakaaru capitale bu Sénégal nag tali yi daal moom bon, tali yi baaxul de. Ginnaaw tali yoo xam ne ay kamb la, ndox yi di fa taa ba yàqate ko. Li mooy fit nag jafe-jafe yi nga xam ne ñi yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi ñu koy daj bés bu nekk ginnaaw ndox bu bëri bi wàcc ci capitale bu Sénégal. La Tribune en tout cas l'accident yi ci tali bee ngi mel ni tulleeg male, te lu toll ci 518 nit ñu ñàkk seen bakkan ci durub 3 weer ci tali bi. Wàlli tamit dina neex. Yëglekaay bi ne niki daaw rek ci atum 2021 gi 487 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci tali bi, te ci màggal Tuubaa gi ñu weesu lu toll ci 33 nit ñoo ñàkk seen bakkan, muy limu doomu aadama yi ñàkk seen bakkan ci tali bi, bilan bu gën a diis 10 at yi weesu ci màggalu Tuubaa gi. Vox Populi ne waxtu wi kay ginnaaw bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall ngir wàññi njëgu luyaas bi ci Sénégal, borom kër yeeg courtier ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk. Yëgle kaay bi ne ñeneen ñi nekk ci jafe-jafe dëgg nag mooy waajur yi, ginnaaw luyaas bi ngàll seen kaw, leneen a ngir doon coono dëgg seen kaw, muy njëgu fourniture yi ñu ne déet na waaye inscription yi cher ba jéggi dayo. L'Observateur ne sunu réew di Sénégal na ci rëdd bu xonk bi la nekk ginnaaw alerte bu ñu def jëm ci pétrole bu Sénégal. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, lu toll ci 375 milliards sunu koppar mooy boru état bu Sénégal jëm ci wàllu hydrocarbures yi ci réew mi. Te boo mooy leen nag secteur bi ne ci gàllagóose dëgg la jëm, ndax lépp daa nar a taxaw te dara warulu ko lu dul fonds de soutien bi ñu jagleel énergie, ndax jàpp nañu lu ji njaag mooma. La Tribune ne ginnaaw doxanto moom njiitu réew mi Macky Sall ci VDN 3 bi, est-ce que sax moom président bu Sénégal warta dem doxantu ci mbooloo bërëbu fajukaay ci Sénégal ngir xam dëgg coono askan wi ak jafe-jafe yi nga xam ne fajkat yeeg aji tawat gi ñu ngi koy daj bés bu nekk ci l'hôpital yi? Réew mi quotidien ne poste ngi suux di diig bés bu nekk ginnaaw yoroon gu bon gi ak clientèle politique bi nga xam ne moo fa fees dell waxtu wi. Bés bi la journée, Abdoulaye Bibi Baldé tëb na ci boobu poste, Mouhamadou Diaité moo ko fa wuutu. GP quotidien ne Abdoulaye Bibi Baldé kay Macky Sall njiitu réew mi dàkk na ko ginnaaw fippi ak ñaxtu yi nga xam ne agent poste yi ñu ngi ko dëkkee ay at ngi. Vox Populi ne njiitu réew mi Macky Sall dàkk na Abdoulaye Bibi Baldé de, waaye góor gi Yacine Boy nekk secrétaire général liggéeykatu poste nee na Abdoulaye Bibi Baldé kenn dàq ko ndax moo démissionné ginnaaw waxtaan woo xam ne segg na ko njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne Mouhamadou Diaité moo ko fa wutu, waaye li koy xaar ci kër gi daal seddul déedéet, ndaxte yëgle kaay bi nee na Ibrahima Sarr di kenn ci syndicaliste yi nee na du ñu bouger virgule seen njàmbat yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw taabal gi, ndaxte waa ji nee na lu toll ni talfatal ay duñ ko may lenn feeg seen njàmbat li daal saafarawul. L'évidence ne nee na Fatoumata Tall, Aymérou Gningue, Yoro Moussa Diallo ak Abdoulaye Diop, ñoom ñëpp casé nañ leen waxtu wi ginnaaw bi leen tëbalee ci gouvernement bi ak ci Assemblée nationale. Les Échos ni njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam bi mu amoon démb ak barke démb ba tey ji daal ci la nekk, ndaxte ma ngay teg ay plan ak stratégie ngir sunu réew di Sénégal moom boppam ci wàllum lekk, maanaam am souveraineté alimentaire. Le Soleil ne Macky Sall kay njiitu réew mi waxtaan wu yaatu la sumb te bëgg na ci rek déggoo gu rëy am ci ngir ñu mën a doxal ci projet bi. Walf Fadjri jox kàddu gi El Hadj Malick Gakou muy wekki benn par benn ay bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall, rawatina ci lu jëm ci wàllu dundu gu seer gi, ndaxte njiital grand parti nee na mun a wax développement mukk te amoo industrie, waaye tamit joxoo doole ak gëdd dëgg secteur privé bu Sénégal. Malick Gakou ne bu dee nag lii amul, développement moom da koy dëgg rek waaye du am mukk ci réew mi. Laas ne coordonnateur départemental Benno Bokk Yaakaar bu Tivaouane nekk DG bu SENTER, lu toll ci 20 millions suñu koppar la génnee teg ci taabal gi ci jamonoy gàmmu gi. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb. Yëglekaay bi ñëwaat ak ñun ci jàkkaarloo Siteu Papa Sow 6 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Yëglekaay bi ne Papa Sow nag ñetti defee ngi di ko xaar te fa mu relevé ko. Palo Diop ci jàkkaarloo Siteu Papa Sow ne 50-50, maanaam 50-50, ndam demul ndam dëggul, ndax ku nekk mën na daan sa morom. Nanu ànd ñun ñëpp daanu yi ci L'As Quotidien. Yëglekaay bi ne ay def ko ñaaw teef nag yoo xam ne dañoo nëbb seen kanam ngànnaaw ba dëgër ñoo songu lycée bu Mexe. Ñu ne déet na waaye ñu jël doomu gardien ba nga xam ne 15 la am di ko passante seen biir benn par benn, mais da ngay seet loolu rek.